ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal saa su ne ni leen ko daan defalee, nee na leen fépp fu actualité làmb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko. Mbokk yi, loola waral tey ñu ñëw fii ci Pikine. Yaakaar naa ni seet si champion, ndaanaan, doomu champion, kookoy kan? Ndiaga Thiam. Gars yi naan ko Ndiaga Boston, ñi naan ko Caatu Boston. Fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy carrière am, waxtaan ak moom ci Pikine, ndax yaakaar naa ni làmb kenn du ko wax Pikine te tuddoo Père Pape Diop Boston, ndax yaakaar naa nekk champion d'Afrique rek doy na lim, rawatina nga am doom ju mel ni Ndiaga Thiam nekk champion, def ci làmb loo xamante ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko, mais ay combat am jafe lool. Loolu bokk na ci li tax ñu bëgg a waxtaan ak moom. Duñ def mbokk yi lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ndiaga, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw Naar, maa ngi lay fay di wax ne auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Pikine, di nuyu sama papa bu baax, di ñaanal suma yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, ak képp ku tëdd si suuf, ak sama copain yi nga xamante ni ñu ngi caabi féete na leen ginnaaw, di leen ñaanal ñu dellu si si jàmm. Di nuyu waa Pikine nag bu baax, di nuyu waa axlu làmb, di wax ni kontaan naa tamit si seet si bi ma seet si, parce que yow moom nitu ñëpp nga quoi, làmb moo la ñor, xam nga faroo fenn, yow fépp nga far. Waaw, làmb moo mel noonu nag, làmb moo baaxoo noonu quoi. Maa lay nuyu, di nuyu sama waa ji Badou, waaw, di ko siyaar bu baax, di am contentement nag bu baax a baax a baax a baax a baax seet si bi ma seet si.
Am na solo. Fi ñuy njëkkee ki nga xamante ni mooy Ndiaga Thiam mooy ci carrière am. Yaakaar naa su ma juumul, Ndiaga def na 11 combats, 10 victoires, benn défaite.
Waaw.
Ndiaga def loolu ci làmb ba pare, Ndiaga làmbam mel ni lu xaw a sooxe. Luy waral loolu?
Waaw, lu waral loolu, sant Yàlla, parce que xam naa ni mooy li may wax, nit ku nekk ak carrière am, parce que mën naa ni 10, 11 combats laa def, def 10 victoires. Sama jamono ñoom papa ba léegi kenn def ko Pikine, kenn daanu fi 10 combats tegle ko, amul. Kon Yàlla def loolu si man, dama sant si Yàlla nag tamit. Waaw, te tamit njëkkantewu ma quoi, vraiment dama nekk sama ëtt këru papa, toog di géem li may géem, man la loolu man la quoi. Xam tamit fi ma jëm, maanaam làmb dara jaaxlu ma si, barki alxuraani karim. Mais lu war a am mooy am. Waaw, Pikine nag mën naa ne tamit si benn côté man ñoom laay jox toor bi.
Waa Pikine.
Ñoom laay jox toor bi bu baax. Gis nga Pikine dafa am luñ amoon si làmb, après dañ ko bàyyi.
Dañ ko bàyyi.
Waaw, dañ ko bàyyi lu bari sax. Léegi moo waral tey sax ni Pikine demee nii, ndax Pikine dafa bëri ay relève.
Waaw, bëri na ay relève, bëri na ay xale yoo xamante ni yaakaar naa ne ñu ngi fi di toj làmb, ëllëgu làmb bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoom lañ war a yaakaar.
Ñoo war a gérer Pikine, parce que avant ñoom Ama Baldé di fi nekk, ñoom Boy Niang, Eumeu Sène yi, mais ñoom Pape Falla ñoo fi nekkoon, ñoom Pape Diop Boston. Taxaw làmb ba làmb, ñoom Tyson jot si, ñoom Balla Beye 1, ñoom Ndiaga Diop, ñeneen ak ñeneen jot si, ba ñoom ñu jot si. Léegi pousse bëgg a réer seen loxo. Duñ jéem a sax gëstu ñun booy duñ ñu gëstu, ñoom ñu dem jàppale ñeneen sax ñoo leen gënal ñu jàppale booy jeune, booy génération bii nii suuf. Wax dëgg fa Yàlla, dëgg rek moo neex Yàlla. Mais ñoom ñu jël xaalis may ko beneen mbër, jàppale ko moo leen gënal ñu jàppale ko booy nekk fii Pikine.
Mais lan mooy waral loolu? Nga nekk ak ay nit ñu nekk champion, ngay gis ci ñoom ab champion, mais taxaw bi war ci ñoom doo ko def.
Xam nga mbërum làmb dëgg la, da ngay fiir. Mais booy fiir da ngay fiir rek ki nga xamante ni dëkkoo leen wala xamante woo leen, wala dundoo leen jàmm. Mais booy fiir kooku ngay fiiral, mais ki nga bokkal nga xam ne drapeau Pikine bee la ñor, waroo leen fiirante, xanaa jàppalante ngeen war a def. Mais xoola parcelle léegi jàpp non nuñ booloo. Booloo mooy doole. Oto bu paanee sax benn nit mun ko buux. Bu mbooloo ñëw day jóge foofu. Mais tey ñoom Waroon nañ gën a mën a évoluer si wàllum làmb, parce que làmb Pikine mooy làmb.
Pikine mooy làmb, ndax yaakaar naa ni jamono ji ku ne ay jamono ku ne Pape Diop nekk ki nga xamante ne mooy Fallaye ak ñeneen, Père Mansour Diop.
Barki Alxuraan, mais da ngay imaginer trois, ñu ne trois ponkal ñoo fi nekk. Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, te mënuñoo defaral Pa Fallaye monument, mënuñoo defar Pape Diop monument si Pikine. Nga xamante ni Pikine, ñu ne ñun ñooy doomu Pikine yi. Te làmb am nañ si loo xamante ni si nii benn zone amu ko. Parce que ñun si làmb rek ñun ñoo fi am trois ponkal yoo xamante ni ñoo téye làmb ji. Amul beneen zone fii.
Amul beneen zone.
Mais tey perte nañ ko.
Benn gox mooy Pikine bi am trois VIP.
VIP Pikine rek la am. Boo wàccee suuf nag gis sax ñoom ponkal yi boo yu leen mën yi nekk suuf. Maanaam Pikine du jeexal relève si làmb. Parce que zone bi zone làmb la, zone sport la. Man sama carrière ni mu mel nii garaawul, maa ngi sant Yàlla. Parce que man ma yeewoo di gis sama papa di nekk sama jàmm vraiment nag. Waaw, loolu man ak moom la sax lu ñuy dund la. Vraiment te woowu ma si kenn ngir nga jàppale ma si wala dara, parce que Yàlla laa gëm, Yàlla laa yaakaar. Mais sama carrière làmb man amul mbër bu taxaw ne la Ndiaga dafa ñàkk jom wala amul fit wala tapet la wala nangam ak nangam. Bëri nay mbër yi taxaw laa la wax si làmb ñu leen di coow, jox nañ ma seen avance ma téye ko nii. Billaay wala ñu dem 2 jours, 3 jours, ñu delloo avance bi. Bëri na si. Parce que làmb ji dafa nekk si showbiz. Làmb léegi business la. Tey ji waa jàmbaar comme ni ñuy def, te dama si kontaan sax. Parce que tamit nit ku nekk non ni sa kër di évoluer nga ngay wër. Ñoom seen xaalis bi ñu yor, seeni élément li ñu koy jël di leen ko defal di pour ñu avancer. Mais ñun Pikine amuñu lool, Pikine amul promoteur.
Ak Pikine ni mu mel ci làmb ak li mu def ci làmb.
Ñu ne la Pikine mooy làmb, te Pikine amul promoteur. Man mi arène nationale bi si suuf rek laay feesal. Ba léegi xoolal ma bëre 11 combats, si suuf laay feesal ba mu fees dell, si kaw tuuti laa koy cof, dama koy cof rek. Te loolu est-ce que c'est normal?
C'est pas normal.
Si doomu Pikine, en même temps nga ne champion, doomu champion d'Afrique nga. Man may feesal si suuf kese, du yoon.
Mais ci suuf soosu, suuf googu am na ñu ko bëgg a feesal te mu tëleen.
Moo tax ma ne la sant Yàlla. Léegi nag tey jii nii bu fekkee da ngay xool nit ki palmarèsam, ndax man tey jii su ma sañoon ay ñoom saakis laay bëri lañ ñeneen ak ñeneen, parce que gëm naa li may def, xam naa ko. Mais bu fekkee boo bëggul doon champion nag, non, mun nga bañ a bëri ay champion. Parce que ñi nga ñi man ñi ma gis ñiy lëmbe nii du ñu ay mbër.
Ñi nga gis ñuy lëmb nii ci làmb.
Alxuraan, du ñu ay mbër.
Tonnerre yi ci kaw wala?
Non, ñu suuf ñi nga xamante ne nañ ne ñoom tey jii nii ñu ngi leen di yuuxu tey si làmb. Ñu ne ñoom tey jii ñoo war a nekk ay mbër yi mag ëllëg quoi. Non, làmb kon day dee. Barke Alxuraani karim. Ñi ma gis nii ñu naan ay mbër lañ, du ñu ay mbër, wallaahi azim.
Comme ñan nga gis ñuy?
Bëri na, bëri na. Xam nga tey jii nii làmb du affaire bandi. Làmb amul bandi. Gis nga booy boo gisee sax seen communication dañ siy ñoo di bandi, mais wallaahi azim làmb ji amul bandi.
Amul bandi.
Barke Serigne Touba, làmb ji amul bandi.
Daa am ñoo xam.
Non, daa am ñoo xam ne ñoo loolu la ñuy ñoddi pour nit ñi gëm leen si loolu, ànd ak ñoom si loolu. Bandi du wax, bandi du wax wax bu bari. Bandi du wonewu. Bandi lu lépp lu muy def rek da koy def ci gëm-gëmam, te nit du ko yëg. Mais toog si télé di xaw di yuuxu, ñëpp mun loolu. Man mën naa loolu. Mais du ma nit boobu, du ma tekk si dëkk si tey ji damay toog sax nit naa ma bàyyi dundal comme booy li dund affaire bandi yi. Du ma bandi. Dund ma ko sax. Waaw. Sport du fi bandi. Booy dañuy dund loolu ay nii damay game nii damay def duñ dërëm. Boo yëpp ay tapet lañ. Te suñ la joxee seen avance nga daw.
Nga daw. Ah, game daa mel ne am na ku ko moom, am na ku ñu naan gamer bi ci làmb ji, Talfa.
Non, Talfa du gamer. Jox nañ ko sama avance ñetti yoon mu delloo.
Mos nañoo dox seen combat yi.
Serigne Touba, waaye yow déggoo li mu la xam nga làmb ji gars yi dañuy toog fu kenn nekkul naan waay munuma am combat. Jox nañ ma diw ma daw. Man mosuma delloo avance mbër. Barke Alxuraan.
Talfa mi Talfa mi avance am dugg na sa loxo.
si làmb ji laa daan. Ñaabu ndaw sax jox nañ ma avance am mu delloo ko.
Ñaabu ndaw.
Da ko waaw, barki sëñ Bamba, mbër yi bari nañ, mbër yi xam nga ñun xamante nañ seen biir. Man boo gisee ma toog def tekk, parce que man xam naa fi ma jëm ji ëllëg. Billaay wallaay.
Mais gars yi lan la ñuy daw ci Ndiaga ba koo ci jox avance Ndiaga mu delloo wala lan la? Lan mooy?
Non, gars yi xam nga benn affaire la rek, mooy doomu mbër la, gars yi dañ koy préparé. Ban doomi mbër? Modou Lo day doomi mbër.
Wax dëgg.
Te làmb ji nii di daan ñëpp. Nga naan ma ay doomi mbër, doomi mbër mooy lan? Gis affaire da ngay gëm sa bopp liggéey. Te loolu liggéey loo ko fekk. Ay doomu mbër loolu amul solo. Lu am solo mooy boo bëggee doon champion da ngay daan champion. Loolu mooy tax nga doon champion.
Làmb ji bëri na teggi de moom.
Non, deux combats ngay am ñu def la mbër bu mag. Deux combats.
Dina dem ba roi des arènes dootul am si làmb. Champion dootul am si làmb. Comédie mooy am si làmb. Mbër yi bàyyi comédie nekk si làmb. Yenn amateur yëpp bàyyi làmb. Làmb suux warke alxuraani karim. Li ma gis nii, billaay, làmb si foofu la jëm.
Am na solo, mais dañuy ñëwaat ak yow tuuti ci li nga xamante ni mooy Pikine. Wax nga ko léegi, Pikine jamono ji ku seetlu Parcelle raw na leen ci làmb, ndax Parcelle am nañ promoteur yu lañ tëggal, Pikine amuñu loolu. Mais ñan ñooy responsabilité bi, ci ñan la?
Responsabilité bi yëpp mu ngi nekk si ay ñoom Eumeu Sène, ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé. Gis nga, dëgg dafa neexul. Gis nga, nit du ñëw rek dugg si coow. Li am solo mooy nga xam coow bi lan moo ko waral. Ñëw rek dugg si coow, loolu amul solo. Xam lan moo waral coow bi, loolu moo ëpp solo balaa ngay dugg si coow. Gis nga, gars yi, mooy li ma la wax sànq, gars yi dañoo bëgg a xulle ba puso bi réer ci seeni loxo. Parcelle nañ sant Yàlla, Modou Lo moo tax ñu nekk ñun, ñoom ñu commencé nekk mbër, dina dugg si làmb. Te Modou Lo fii la jàngee lépp.
Fii ci Pikine.
Fii si Pikine. Balla Gaye tey ji Géejawaay bu amee mbër tey jii naan waaye ñu naan kii mbër Géejawaay la, kii mbër Géejawaay, mais grâce à Balla Gaye. Kon tey jii nii ñun Pikine fii, avant ñoom Ama, ñoom Eumeu Sène nii, dañ fay am ay champion. Benn rek si Tyson. Tyson dafa téewoon làmb nii, te ba léegi nii boo tudd non foo dem si àdduna te xam nañ Tyson. Parce que dafa valoriser woon làmb ji. Mais tey jii nii da ngay imagine yow. Làmb du kër Eumeu, du kër Ama Baldé kese de. Làmb du kër Eumeu Sène, du kër Boy Niang. Làmb Pikine la. Gox la. Te goxu Pikine bi, Ama moomu ko, Boy Niang moomu ko, Eumeu Sène moomu ko, man mii moom mu ko. Parce que bu fekkoon wàllum moom rek, kon Pa Fallaye ak sama papa bi kenn lu leen ëppale. Te sañ ñoom say ñoom sañ ñu taxaw ne ñoom moom Pikine. Pikine kenn moomu ko. Mais pourquoi ñoom ñu bëgg a dundee nii si làmb? Xoolal luñ perte si làmb nii.
Waaw.
Yow man Modou Lo rek, man billaay wallaay taalaay ak Yàlla bu ma tekki si àdduna, Modou Lo man mënu ma daan.
Yow mi Ndiaga.
Wallahi azim. Mais pourquoi muy daan samay grand yi nii ñuy woyee di nii bañ leen di daan daan yoo jël yoo? Yàlla moo fi ne. Dëgg la quoi, ku bëre yaay daanu. Mais dafa am loo xamante ni du yoon. Gisa bañ perte suñ combat ñu ne ko Eumeu Sène, Eumeu Sène ak Modou Lo ñu daan ko ñaari yoon. Boobu la gars yi waroon jug si préparer Modou Lo, xam ne Modou Lo yàgg-yàgg dina bëre ak ñoom. Gis am na loo xamante ni si maa tay la quoi, vraiment man, parce que affaire dafa moom métti.
Mais Ndiaga, pour yow lan mooy problème bi ba Modou Lo Pikine gi mu dugg fi def fi lu ne weng, daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Ama Baldé, daan ki nga xamante ni mooy Boy Niang ci 2 mois, mu daan ci ñaari xale yi nga xamante ni nee nan bokk nañ ci xale yi gën a ës ci Pikine? Lan mooy problème?
Xam nga problème bi mooy lan? Tey jii nii nit bu amee ay millions sax, ay milliards lay xalaat. Modou Lo daa jàng Pikine rek, xam ne ñii carrément organisé wuñ. Gis nga, guerre balaa moo neex dëgg-dëgg, nga bëgg a gañe nit ki, da ngay bàyyi fu mu nekkee si danger boo xamante ni tey jii boo ko sëppee rek day ñàkk. Nga guerre ak moom. Ay jamono noonu la ñu dem xeexee. Américains yi noonu sax la ñuy dundee ñoom. Mais tey jii imagine yow, tey jii ñu ne Modou Lo, ñu ne Ama Baldé, ay ñoom Boy Niang duñ contact. Amul benn mbër magu Pikine bu taxaw wax leen dëgg. Parce que ñoom dañuy daw magu Pikine yi. Sama papa ngi nii yëgu si combat Ama, yëgu si tinu si combat Boy Niang, yëgu si tinu si combat Eumeu Sène bii Tapha Tine dóor ko mu daanu ak yëpp, yëgu si tinu si. Mais loolu pour lan? Sama papa daa soxlaal nit ñi 20. Moom ba muy dund di waaye di jàppale ay nit boobu ñoom judduwuñ. Kon nekkul alal mooy dundal nit. Yàlla moo yor jaam ñi. Mais gars yi dañuy jàpp ne fu ñu dem rek dañ fa war a joxe xaalis. Xaalis mooy lan? Xaalis du dara. Parce que ñun tey chaque jour, waaw yow chaque jour nga gis fi koo xamante dafa am alal te mënu koo jariñoo. Kon xaalis du dara. Mais gars yi loolu lañuy ñëw di gis a gars yi ba ñu amulee dara. Barki Serigne Touba, chaque jour da nga leen di gis. Ñuy dem bundu kër jàmbur yi di la woo téléphone wala ñuy woo keneen ak keneen pour gars yi jàpp si. Mais nga affaire yi neex rek, suñ la dóoree message sax doo wuyu. Suñ la dóoree fa ay ay gars liir ko bañ la tontu. Mais loolu dafa am benn sens. Barki Serigne Touba du mu la faale. Parce que moo ma jëndoo ma ñoo fi wàccandoo. Te bi ngay wàcc fii indaale ma fi dara, indi ma fi dara, lu ma fi am bénéfice la. Moom moo fi dara, moom moo fi dara. Kon jarul xëccu benn affaire bi quoi. Sport bi day jeex. Ama Baldé lu ko desee bareetul, Boy Niang lu ko desee bareetul, Eumeu Sène lu ko desee bareetul. Léegi nag waa Pikine xamee wuñ ko noonu. Parce que làmb mu ngi dee biir Pikine. Ñu mu neex leen mu naqari leen. Te daa am ñoo xam ne dañuy yàq Pikine. Ñoo xamante ni duñ 3000 francs si biir Pikine. Barki alxuraan ñooy toog fii di xëccu fee, di xëccu fee, ñuy xëccu jëm côté bii, ñuy xëccu jëm côté, pour lan ci biir Pikine?
Waaw, loolu bokk na ci li gars yi wax, Pikine dafa bëri kalan, ku nekk génn wax.
Kalan kese la, ku ko waxul waxoo li am.
Pikine li koy yàq dëgg-dëgg mooy nit ñi nga xamante ni bokkuñu fi, dañ fiy bokk bokkulu ne ñoom moom Pikine, moomuñu benn Pikine. Xëcc fii, kii jàpp fii, xëcc fii, dem fii lijjanti xaalis, ñëw baab mbër. Lu mbër lu ko baab dafa yomb. Mbër lu ko baab dafa yomb. Da ngay ñëw yor benn 100 000, foog ni jox ko mbër bi, mbër bi foog ni yow tey ji may nga ko àdduna ak lu si biir 100 000 francs day dara. Léegi nag nga ñëw bokk si staffu mbër bi, di jékki-jékki gis beneen mbër rek naan waaye gan defe yaa la waxal ko lu amul. Mbër ba tamit ñàkk xelam toog naan non sa waay si sumaan la yàgg naa xam ne loolu la may jéem a dund. Te billaay loolu amul. Gis ay boña ay Eumeu Sène yi ay kii amuñu benn problème. Man nekk naa si ku ne xam naa leen bu baax, kenn amu si problème, mais ñi si ginnaaw ñooy yàq di wax lu amul. Gis nga te ñooñ duñ si dërëm, xeexuñu, bëréwuñ, entraîné wuñ, defuñu dara, toog si ginnaaw gars yi di yàq der nit ñi, di jaxase nit ñi pour lan?
Gars yi di leen jox micro rek.
Soqo ngi nii daanu daanu daa tax nit ñi bañ ko topp si làmb. Mais kuy bëre mooy daanu. Mais yow mbëree bëre sax daanu, après wax ñu teg si deram lu ñaaw wala waxal ko lu ñaaw. Te Pikine, barki Serigne Touba, Pikine ay noobul ñoo fi dëkk. Man Pikine dama gëm ni ñuy wax fii di yàq fii yëpp, billaay dëkk ñu fi. Man si naaj bu tàng laa juddu, Dominique bi laa juddoo, te man maanaam oto bi ma yóbbu woon ba léegi maa ngi koy gis fii.
Ndeysaan.
Oto bi maa ànd ak sama nijaay mu woon ma oto bi la bi man bi sama bi may juddu, oto bi ma yóbbu woon mi ngi fii Dominique.
Pikine waa Pire. Kon dañaa Pikine waa Pire.
Barki Alxuraan, si naaj bu tàng bi laa juddu man.
Ndeysaan.
Ñun doomu Pikine lañ, fii lañ dëkk.
Mais gars yi ne bokk na ci li jaxase Pikine ñaari avance yi fi duggandoo woon. Boy Niang jël avance Modou Lo, Ama Baldé jël avance Modou Lo. Ñu ne loolu bokkoon na ci li gën a jaxase Pikine.
Waaw, xam nga làmb moom ku ne ak fooy gisee. Làmb moom moo mel noonu, sport lu fi mbooloo la. Tey ji gars yi ngi gisee ni Ama waru, Boy Niang waroon jël avance bi. Ñii ne non, war na ko jël. Parce que xaalis bu ñëw seen kër la ko war a jël. Mais loolu ba tey rek làmb la. Parce que Boy Niang, Ama, loolu doonul seen problème man si li ma gëm. Parce que maanaam ku am sa kër ngay yóbbu, dëgg la, mais drapeau bee ñu ñor. Tey jii Yàlla ñaanul woon, ñun ñaanuñu woon Yàlla. Eumeu Sène kii Modou Lo daan Ama, daan Boy Niang. Loolu moom nekk woon suñu mbébét. Te tamit biñ daanee man Modou Lo, boobu la ñoom ñaar waroon jël seeni matuwaay. Parce que ñaari avancé waroon naa mën a nekk, parce que bu Ama daanoon duñ wax loolu. Bu Boy Niang daanoon duñ wax loolu. Mais daanu moom heure bu amee rek, problème heure bu amee rek faw nga gis ku nekk indi sa version quoi. Mais bu fekkoon Ama daa daan Modou Lo, non, détail bi du am, wax dëgg fa Yàlla. Mais daanul moo tax détail bi am. Mais gëw ma ni loolu maanaam lu metti la quoi. En fait ndax parce que jeex na, lii gis na nii jeex na. Leneen li si topp coow la woon day jeex. Léegi leneen li si des mooy ñoom nañ nekkaat si lu ñu war a nekk, bëreeg Modou Lo moom dootu amaat. Modou Lo moom door ñu bëre teg moom. Parce que ñun ñi duñ bëreeg moom, Modou Lo balaa ñoo bëreeg moom mu bàyyi.
Mais rêvé nga pour bëreeg Modou Lo?
Barki alxuraani karim. Mais est-ce que dinañ bëreeg moom? Parce que xamul tax ñu ngi nii boobu ba léegi def si ni yoonu làmb, def ko def si lu rëy ba léegi mënuñoo yëg.
Mais loolu bokk na ci liñ jaaxal, dañ ciy ñëw sa carrière. Ndiaga ak lim def ci làmb, 11 combats, 10 victoires, mais combat jafe na ko, adversaire yi dañuy daw wala lan mooy problème mu Ndiaga tam?
Billaay billaay, man mii sax daf ma jaaxal. Man dem naa ba damay bàyyi, barki Alxuraan.
Bàyyi? Non non.
Wallaahi dama dem ba damay bàyyi. Toog sam benn grand Bamba. Mu ne ma: "Ndiaga," mu ne ma: "Nii làmb nii bëgg a doxee nii sa côté. Toogal nga sant Yàlla nga muñ." Ma ne ko: "Grand," mu ne ma ne ko: "Man dama dem bëgg sax dem voyage. Bàyyi làmb ji parce que làmb tey jii nii man xaw ma lii lan la quoi, parce que man Pikine xaw ma la mooy seen problème ak man. Maanaam man dama war a yéeg si kaw. Man nañ ma war a ñëw dooleel ma yéeg si kaw. Parce que booy ñi xoola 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 Parcelle ak Géejawaay niñ maanaam ni ñu jëlee ay relève nii di leen pousse pour lan?"
Da ngay gis booy bu am cinq.
Ñu mun leen fuuf. Man déggoo li ma la wax, muy Parcelle sama génération ba ma fa nekkal. Ndax man 96 laa. Man génération bu ma tollool laa la wax, wallaahi kenn mënu ma si daan. Ëppoo ma public. Dàqoo ma làmb. Juróo maa saf mbër. Léegi lan mooy problème bi?
Boo bëree mu neex, boo feccee mu neex.
Waaw, léegi nag problème bi mooy waa Pikine ñoo war a ñëw dooleel affaire bi. Ñi bokkul Pikine dem xaar. Daa am ñoo ne bokkuñu Pikine parce que Pikine du kër Fallaye, du kër, mooy li ma la waxoon sànq, du kër Fallaye, du kër Boy Niang. Pikine la, ñun ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko.
Macha Allah.
Te sport bii yàggul, boo gaañoo doota si bokk, boo néewee doole booloo ko si bokk.
Day jeex de.
Day jeex. Kon ñii mënuñu fee nekk def lu ñu war a def boobu ba léegi, nekk si yoon bi nii, nekk si yoon bi, nekk si yoon bi.
Tey boo amoon message booy lancé waa Pikine, rawatina mag ñi nga xamante ni ñoo nekk Pikine.
Mooy nañ yeewu. Mënuñoo def fii arène nationale bi. Ñu ne Pikine lañ ko defal.
Boo déggoo président sax mos na ko wax. Ñu ne ñun lañ ko defal waa Pikine. Léegi nag ñun ñu bëgg a xule, ñeneen ñëw duñu si ëppale. Ñëpp lañ daan ren. Pikine ñëpp lañ daan. Ténor yi ñu naan ténor lañ si biir Pikine. Ñëpp lañ daan, amul ku si am victoire.
Ñenn ñi benn nit leen daan.
Waaw, mais imagine te maanaam tegle bi non man daal.
2 mois.
Billaay wallaay, Modou moom vraiment jàmbaar la, te ndam li Yàlla na ko jig parce que champion la. Gis nga maanaam Yàlla moo koy fay. Gis nga Yàlla day fay coono. Modou Lo yàgg na rayante si làmb. Ay ñeneen di ko daan, te bu sañoon ñooñ duñ ko daan. Bu ñëwee nag di daan ay boo yoo xam ne moo leen mag fuuf si làmb. Tey jii nga xam ne kon làmb nekkul affaire de mag, affaire de xale. Da ngay liggéey fayeeku. Modou Lo ku ko bañ moom, mais nangul ko ni day entraîné. Waaw, man sportif boo simee ko mën ne la entraîné wala entraîné woo, mais day entraîné te làmbam yii mu gagné si entraînement la ko gagné.
Mais Ama Du gàllaaj dara parce que taxul dara, gis nañ ni Modou Lo macha Allah ni muy ñëwee.
gàllaaj du dara. Non, du gàllaaj du dara. Gis nga gàllaaj bi daan mbër amul. Kon sama ñoom papa yi duñ bàyyi bëre. Gàllaaj bi daan mbër amul. Gis nga gàllaaj buy gëlëmal nit nag am na, mais du yàgg. Ay 5 minutes la. Yooyu 3 minutes mu jeex. Bu xasee dem dañ loolu jeex na, da ngay bëre.
Bu jeexee jeex na.
Bon, boo leen xasee léetoo ba affaire yi kii jeex na.
Macha Allah.
Mais gàllaaj bi daan mbër moom amul si làmb.
Mais ba ñaari avance duggee Pikine, Ndiaga, ci kan la gënoon am yaakaar ci diggante Ama ak Boy Niang? Ci kan nga gënoon amoon yaakaar ni kii mën na freiner Modou Lo?
Non, si ñoom ñaar ñëpp, man ñoom ñaar ñëpp gisoon nañ daan Modou Lo. Ama ba muy préparé làmb ji ñun jàppale nañ ko. Mais wax dëgg fa Yàlla, man ama amoon gëm-gëm ni Ama day daan Modou Lo. Wax dëgg fa Yàlla, Ama gëmoon naa loolu day daan Modou Lo. Billaay wallaay, mu ñëw demee ni man tamit ma santaat Yàlla. Mais bi si Boy Niang ñëwee tegu nag daanu si laa metti, laa am lu ma metti. Parce que man dama jàppoon ni Boy Niang day daan Modou Lo vraiment. Parce que tamit Modou Lo warul daan Ama, daan Eumeu Sène, daan Boy Niang. Làmb fay na, làmb fay na biir Pikine. Ku ko waxul rek, non da nga dëkkul biir Pikine te amoo yéene Pikine quoi.
Kon instant yi Modou, comme gars yi ni nga koy waxee, maire Pikine bi.
Ah waaw, maire Pikine la kay.
Mooy maire Pikine.
Waaw, ah waaw, loolu de kan moo koy bañ?
Ah, doy na waar de.
Mais moo daan ñëpp.
Wax dëgg.
Daan nga Ama, daan Eumeu Sène ñaari yoon. Léegi non, bu fekkoon ñun ñu ngi ñun maanaam yegg nañ au sommet. Waa Pikine jàppale nañu ba ñu yegg au sommet. Non vraiment nag Modou Lo mënagul nekk maire, fa mu bëri ñun.
Macha Allah.
Mais nag retour day am de. Retour du nekk, mun na bañ a nekk si moom Modou Lo. Mais retour day am, loo gis ale boo gis am na retour.
Dafa mel ni Ndiaga ni muy waxee ne am na mere gu mere waa.
Serigne Pa barki Serigne Touba, retour day am. Bu fekkee ñu ngi yor seen bakkan bi rek. Retour day am.
Am na ay xale yoo gis parcelle ni boo duggee ci ñoom di nga fayul ñi nga xamante ne def na ko ñoom Ama ak Modou.
Parcelle bu ma sañoon nii, dañ ma fay jox ñetti avance bu ñeenti avance.
Ñetti avance ba ñeent.
Léegi ma def ni comme Modou Lo, ñu xam ne kon làmb nekkul loolu. Barki alxuraani karim. Nga làmb ji boor bi mu nekkee la ñu war a changer quoi. Barki alxuraani karim. Créé waat leneen quoi, parce que làmb ni mu bëgg a doxee nii, maanaam yow kii la neex ki ngay tëggal. Kii moo la saf, kii moo ki ngay tëggal. Mais loolu am, loolu dafa war a dañ si làmb.
Dafa war a dañ.
Barki Ñu yaatal ko.
yaatal ko.
Parce que làmb nekkul benn côté kese.
Su ma juumul
la ñuy bëre rek ñooy bëre ba léegi. Pour
su ma juumul Ndiaga, la 15 janvier daaw la bëre woon.
Laa bëre woon ba léegi, su ma dugaatee la 15 mi def année ba.
Ñu ngi nii ci janvier.
Te ñu ngi si janvier nii. Mais xoolal loolu pour lan?
C'est pas normal.
Ma nekk xale, nekk si yoon. Samay morom nekk fii, ma war a bëre ak ñoom. Ñu naan noo duñ bëre ak diw parce que comme mbelax day gaaw, boo bëreek moom vite fait ni. Mais loolu mooy lan? Sa moroomu góor.
Ngay pare muy pare.
Barke alxuraan, mos yoon tey ñu jox ma Tapha Tine ma bëreek moom.
Tapha Tine bu baax.
Billaay ñeme naa ko angu. Wallaahi azim. Parce que amul tax boo daanu champion munoo doon champion. Te làmb ñaari tànk nga yor, kee yor ñaari tànk, ñaari loxo. Da ngeen di bëree. Nit góor warul am kenn ku muy bàyyi xel wala ku muy ragal. Man du ma ñëw si làmb bay xalaat naan kii nii la tolloog lii la mu ne, du ma seetaan sax mbër miy bëre. Su ma seetaanee mbër mi bëre rek dama làmb Pikine am ma dem stade, barki alxuraan. Billaahi man aw ma temps wu naan damay jéem a bàyyi xel di jàng ay mbër. Non non, man Pikine laa gëm te leen wax ni ñu ñëw jàppale si ni relève yi. Parce que boo yaa ngi fii, barki alxuraan, gëm nañ làmb, am nañ doole, mën nañ bëre.
Macha Allah.
Te booy bu ñu demee ba découragé, Yàlla bu ñu découragé comme ni ma découragé nii si làmb.
Bul découragé.
Wallaay non.
Mais maa ngi doon dégg sa combat ak Mamaya, fu mu toll?
Dat la amul.
Amagul dat.
Fara dafa war a taxaw si loolu. Jaw wax dëgg da ngaa war a taxaw si loolu, ñu am date. Parce que tamit ay xale lañ, ñu ngi entraîné booba léegi. Amuñu leneen luñ def, liggéey ñu xëy ñu gont ñu làmb lañ yaakaar. Mais nga bëgg ñu yóbbu benn un an day xaw a métti quoi.
Si ñu war a décrocher samay làmb, gars yi di yëg ni yow yàgg maama yaay ni bëri, xam nga tamit day xaw a nekk beneen affaire compliqué. Kon jaw taxaw si. Di nuyu Bamba Milano, moom borom baax la quoi. Waaw, di la nuyu bu baax a baax. Di nuyu Babacar, doomu Père Bekaay Mbaye, sama xarit la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Modou Mbaye, ñooñu sumay nit lañ vraiment. Di nuyu waa town bi bu baax. Waaw, sama gars yi nekk Medina, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Parce que man mbër laa boo xam ne du ma dem boîte, du ma dem soirée, du ma dem fenn. Aw ma temps bi gars yi am. Nee naa làmb ji amul bandi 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 lu la ñuy def. Fallaye de moom ko daan wax sa Amérique. Jaga mu ne ma naam, mu ne ma làmb du fi bandi de. Ma ne ko lax nga wax loolu yoo? Mu ne ma bu ñu tëjee barrière yi nga xam ne bandi amul si làmb. Te mbër yi di zag-zag lu yëpp boo leen gisee bu ñëwee boobu rek dañuy jéem a sëgg say tànk pour fexe noo daanoo. Kooku du bandi, bandi da ngay xeex, jàmbaarloo ngeen xeex. Jàmbaar noonu lay def bu dee bandi nga.
Am na solo Ndiaga, Ndiaga kontaan nan. Kàddu yu mujj yi.
Kàddu yi mujj yi naar di am contentement bu baax a baax, di nuyu sama papa bu baax, di nuyu sama grand frère transfert Mbay ak Buur, leen nuyu, di nuyu waa seen famille bu baax, di nuyu Père Pala ak Baba Diallo, di nuyu Jéeri Bosson, sama grand frère la, di nuyu Tidiane ak Yalmin bi Sita, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama père Mansour Diop, di nuyu sama gars yi ñoom Talla Boos ak mafia bi yëpp, ku lim da ngay jum. Di wax ni Cheikh Ahmed Tidiane Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Moom mooy directeur Ageroute quoi. Moom moo def tali bi sax nga gis ñu pavé ko. État def ko fi, maire def ko fi, kenn def ko fi, moom moo ko fi def.
Moom moo ko fi def.
Waaw, di jàppale zone Pikine bi nag.
Mais dama dégg léegi nga nuyu Yalmin bi Siteu.
Waaw.
Yan relation ngeen am yéen ñaar?
Baye Fall la kooku, Baye Fall la, barki Maam Sera Fall. Kooku daa yéene nit, kooku jàmbaar la. Barki alxuraan. Kooku moom fii la waroon nekk, Pikine.
Pikine la waroon nekk.
Waaw, Pikine la waroon nekk. Waaye am na yoo xamante ni si nii xam nga maanaam jàmbaar jàmbaar lay bëgg quoi. Nit da nga am yéene si nit ki. Maanaam bul jiitu rek foog ne ñi si ginnaaw duñ ñëw, déedéet. Yàlla bindul benn doomu aadama. Billaay wallaay, yàlla moo bindul benn doomu aadama. Yàlla lu mu jox nit ay millions nekkul pour moom kese. Daf ko jox pour mu boole ko gars yi pour mu séddal leen ko. Ku nekk jot li nga war a moom. Mais gars yi dañuy jàpp ni xam nga lu ñu am rek dañoo war a tëddoog seen soxna, teg nekk seen oto ak seen famille pour lan. Mais milliard du pour benn nit. Benn nit mënul nekk ay milliards. Yàlla boo gisee mu jokki million, jokki ay milliards, am na lu muy kii foofu noonu quoi. Gars yi Waaw, gars yi buñ dox si xelu Sénégal, nit ñi duñu ay dof quoi.
ñu partagé.
Man nag boo fekkee yàlla nar maa jox alal, man ma koy fee, ma koy yemale sama bopp, yàlla bu ma am. Parce que am boobu du doon dara. Moo tax ma ne la Yalmin bi Baye Fall la. Waaw, moom xam na ma xam, waaw. Moom Baye Fall la, ñun Pikine la ñuy topp. Mais dafa am yoo xamante ni nit bu ko defee ay acte la yu nice. Xam nga, te ñun dañoo gëm suñu bopp. Man nii nga ma gisee, amul benn kër mbër bu may dem di taxawaalu. Amul benn mbër bu naan si mbër Pikine sax laa lay wax de ba pare balaa may génn seneen mbër. Amul benn mbër bu may taxaw sa bundu kër di la naan la nii wala ne. Aw ma jot boobu parce que dama gëm sama boo xam naa ne li nga am mun naa am lu ko raw. Parce que yàlla moo fi ne. Te yàlla laa yaakaar. Di wax ni gars yi ñu gën a mobiliser, gars yi jàppale jeune Pikine bi. Parce que ñoom Ama, ñoom Boy Niang yegg nañ. Mais nañ jàppale booy suuf. Waxuma man de. Man garaawul. Mais dafa am yeneen révélation yu nekk fii. Booy yaa ngi fi bari nañ. Ay ñoom Ambourage, ñoom Pokola, ñoom Jacob, ñoom Babacar. Ay booy dëkk ginnaaw raay. Xam nga ñoom Prince dañoo booy ñoo bëri. Ay ñoom tas booy dañoo bari te booy yi barki alxuraani karim non gëm naa ne bu ñu jugandoo woon ñoom ñëpp. Billaay wallaay ñooy tee làmb ji nii.
Kenn dootul yëpp Pikine.
Kenn dootul yëpp Pikine. Mais bu fekkee tamit da nga bëgg a jàppale grand yi nga xam ne yegg nañ ba pare. Si mais un jour viendra da nga bëgg boo jàppale booy mu tëla parce que booy après duñ doon non dañuy nekk si leneen. Kan moo fi bëgg a nekk fii di topp làmb rek? Mais am famille. Am nit yu lay jàppale di sonn si yow. Ñooñu ñëpp dañoo war a jariñu. Parce que man waruma am moo rek dem tëdd sama kër man wax dëgg. Gars yi kon seen ndey liggéeyul kon ñoom ñaan ak man ñoom dañoo war a am comme man. Mais yàlla moo ko war a jaarale si man. Ma jox leen ñu yor soxna yu baax. Di jàppale ñoom ay nit yor seen i kër. Man loolu laa gëm si làmb. Mais làmb góob ma ne nii rek ma am toog sama kër. Bu ma ko naree def yàlla bu ma am. Barki alxuraan di wax ni mbëri bàyyi leen tapet bi ngeen di ñëw bëre.
Ñëw bëre. Ayca Ndiaga
Ñëw leen maa pare de. Ñëw leen ngeen bëree. Ngeen bàyyi yi ngeen def naan ay non man bandi laa, damay géem, damay def lii, damay def. Mbër yëpp ay tapet lañ. Barki alxuraani karim.
Am na solo.
Bu ñu leen dékkee micro ñuy xërëy làmmiñ te duñ dërëm.
Kontaan nañ Ndiaga.
Waaw, di la nuyu nag bu baax. Billaay walaay di kontaan bu baax a baax a baax si Pikine tamit.
Maa ngi nuyu waa Pikine gépp, sama gars yi waa Curuba, di nuyu waa école 9, talib bees ridis Icotaf, tali bu mag. Xam nga sama booy waa bopp coor ak booy kako yi ak booy Chicago yi, dafa am ay zone yoo xam ne ay zone Pikine la, nante yi fa la ñuy nekk. Xam nga te ñun ak ñoom ñooy nekk chaque jour. Xam nga di leen nuyu bu baax a baax ak waa buntu ba. Xam nga booy Sanzala yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di leen wax ni nag dama amagul date. Bu bëlee ku ma romb naa ma noonu njaga gaan ba bëlee gaan nga nekk fii gaan booy di bëri nii rek. Mais loolu la Yàlla dogal, mënu ma si dara. Nekkul damay xëcc, mënu ma ñëw rek ne damay bëri force. Parce que moom ma làmb ji quoi.
Jaw fara na gaaw.
Jaw fara moo war a gaaw, ma bëre bërewaat bërewaat ay yeneen combat. Sama booy yi ñu samay borom ñu ngi si làmb ji. Barki alxuraan, te dafa am ñoo xamante ni damay ñoom.
Dafa am ñoo xamante ni.
Foo ma bëreeg ñoom.
Ñu ngi ci kaw wala say morom?
Non, samay morom ñii, samay morom dañuy bëre. Mais dafa am grand yoo xam ne ñu ngi si kaw, dama war a bëre ñoom.
Macha Allah, xayaan ko dégg séeréer.
Waaw, yow bul nekk nga sax xamul waaw baax. Kontaan naa trop, waaw. Wër na sëñ Fallou Mbacké. Waaw, dund rek gars.
Jaajëf Badou, li leen indiloon tey ñu nag nga xamante ni mooy la champion Ndiaga Thiam, gaa naan ko Caatu Boston. Mu nekk comme ni ma leen ko waxee, champion boo xamante ni champion bu lamb reconnaître la, 11 combats 10 victoires. Yaakaar naa ñi ko def ci lamb bëriwul. Wax na ko léegi ci ay waxam, amul ku mës a tegale 10 victoires fii ci Pikine, moom mu def ko. Kon Pikine nañ bàyyi xel ki nga xamante ni mooy Ndiaga Thiam. Lamb nañ ko bàyyi xel, di wax promoteur yi, produit la boo xamante ni ku ko tëgg yaakaar naa doo ko rëcc, ndax bu jugee Pikine topp ko, bu jugee xale yi bëgg nañ ko. Ndax léegi rek macha Allah, misaal bi ma leen ci waan mooy bañ fiy ñëw danoo jaawale woon mbedd yi, mais day waaj dafa gis ñu yor trépied bi, yor suñuy caméra rek, mu nañ fu ngeen jëm ci mbër, ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, mu ne ma kaay ma yóbbu leen, te waxuma ko tur de, mu ñëw indi ñu fii. Te yaakaar naa Pikine bëri na ay mbër yu fi ne. Ñu ngi ñu wax gaa nañ ko bàyyi xel, tëgg ko, te xam ne ndaanaan la, champion la, doomu champion la, ndax yaakaar naa doomu champion d'Afrique rek doy na lu ne. Nee na leen saa su ne nee leen koy defalee fépp champion nekk, dinañ fa dugg waxtaanee ko. Di béggewaat ñëpp, di béggee sama caméraman Badou, borom Géejawaay, borom ñett mbaar, Seydou Koumba Gueye, madame Faye. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen ndaanaan. Jaajëf.